Moo ko gisee mooy fi Ndey Kumba jeexale rek, foofu lay dugg, ndax waxuma sax làmb, waaye réew mi manque de confiance dafay dugg ci nit ak nit. Kenn wóolootul sa morom, te loolu yëpp li ko indi mooy ay affaire audio yu mel noonu.
Réseaux sociaux.
Boo demee ci tubaab yi, ay WhatsApp ak yooyu, dañ ko ñoom dañ ko defoon pour liggéey, mais defuñu ko Pour di enregistrer ay nit ak di denc ay audio.
pour fo.
Ay ñoom loolu la ñu ko jële woon, liggéey, ndax jàppoon nañu ne àdduna bi dinañ yegg foo xam ne léppay gaaw. Booy xool bu yàggul rek, boo amul téléphone fixe, ci télécentre ngay dem pour woote ci. Portable bi muy ñëw 97 2000, booba fekk na réew mi mi ngi dox, lépp a ngi dox, mais dafa ñëw nag gën ko gaawal. Waaye nag dañ cee dugal loo xam ne bokku ci secteur boo dem. Mbiri téléphone am na lu bari lu mu fa defar, waaye am na lu bari lu mu fa yàq. Xam nga kii waxtaan ak su may waxtaan ak Lamine, du ma mës a xalaat ni Lamine dina ma enregistré ba di ko teg. Mi ngi nii, maa moom ay complice la, mais bu may filmer sax damay xam ni kii di ma filmer nii, bu ko tegee bu ma bett. Ndax xam naa li tax mu di ko def. Léeg-léeg daf may filmer, ma naan ko boo demee na nga ko jox Lamine Mbaw trian boobu, mu dugal ko nag ñu wëree ma dëkk bi nangam nangam, parce que booba xam naa ni lii ñuy def maa ngi moom complice lañ ci. Ba démb gis nga Ndey Kumba ñu ngi ma koy nettali naa biig dañoo ree ba dee. Lamine indi cag-cag bi, affaire yi nangam. Man xam naa ne Lamine mii di ma filmer, maa ngi moom a ànd. Te lii mu may filmer da koy génne. Xam nga loolu du manque de confiance, mais di waxtaan ak sa nawle. Jël li muy wax lépp ba mu yeggal nga tegaat ko.
Pendant 8 minutes.
To nga tegaat ko, àdduna bi yëpp di ko déglu. Reug Reug nag, man maa ko yor depuis tout tànk. Mbaye Ngoné Fall mi xam na loolu.
Lu wér.
Carte d'identité maa ko defaral, maa ko defaral licence. Booba amul 18 ans. Bi mu ñëwee dañ ni 17 ans la am. Njambe Diop ni ma kii mënul def bëre dóor nga 17 ans la am, yóbbu ko lutte traditionnelle. Soo gisee coowal lutte traditionnelle, ñu naan c'est un lutteur boo xam ne li mu def ci lutte traditionnelle kenn mësu ko def, parce que dafa teel a dem, 17 ans la fa def. Bi mu demee nag ba âge bi yéeg laa ko indi bëre dóor. Moom dafa jël Eumeu Sène def ko muy waajur, daf ko bëgg ci xolam. Moo tax yu mel nii bu fuitee coow yooyu dina ko metti, waaye itam xam naa di ni mu mel ci Eumeu Sène du ko téye, te moom it xale la, mais du tontu ay détails. Kon ki ko def tooñ na Eumeu Sène, réew mi, ndax boo dégloo seen discours dangay xam ni ñii dañuy waxtaan ci làmb, waaye waxul loo xamante ni war nañ ko mën a enregistrer di ko teg ci biir réew mi, ku nekk di ci jot. Fi mu toll nag, bu njëkk ba journaliste dafa amoon. Ñoom xale yi, ñoom day kumba ci làmb ji lañ ma fekk. Kalaafu 2006 maa ngi moom ñoo ko doon ànd. Ak yeneen ak yeneen, ba bi ko Gaston def décentralisation Ziguinchor fu nekk. Mais yii amul woon.
Dëgg la.
Mais léegi da ngay gis benn xale dem ca Lamine ni ko dégg nga li la père Pa la wax. Looy tontu? Lamine tontu. Wala nga ñëw di wax ak benn xale, nga wax lu rafet, mu daal di bind père Pa la taakal diw. Yow boo amul jot, taakal bi rek ngay liir.
Ci ngay yem, waaw.
Te fekk waxuma dara lu tax ñu bind ni dama taakale Def faux titre.
def faux titre quoi.
Ba tax na xale yu ci bari, man léegi da nga may woo sax, man la noo aw ma jot, wala baal ma ba beneen. Ñu ci bari, télévision yu bari am na ñu bari dañ may invité, mais mënuñu ma am parce que damay bañ ku modifier samay wax, nga yokk ci mbaa nga wàññi ci. Loolu tamit erreur la bu rëy boo xamante ni mi ngi ci biir réew mi di dox, surtout làmb nag.
Surtout làmb, mais
Jafe-jafe yi ñu am nii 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 nii, nit woo ñaari mbër teg leen ba mbër yi di saagante, yow mi ko def war nga am gàcce.
Dëgg dëgg, amul benn sens.
Dama ni ndono li ñi ngi ko jële woon ci ñoom Moustapha Ndiaye.
Dinañ ñëw ci Non, dinañ ñëw ci loolu.
ñoom moo Diop Seck di jëm.
Ci laa bëgg a duggee démb ak tey.
Ñoom it Sa
Mais dama lay laaj affaire bi, ndax déggante nga ci ak Reug Reug?
Si, déggante nañ ci, mais xam nga Reug moom du wax ci ay détails quoi. Lim ci moom day reetaan rek. Parce que Nee na ma lii du dara, parce que moom du koo xamante ni moom boo bëggee ngeen waxtaan dëgg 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 dëgg, nga gis boppam ci sport ngeen di wax.
Mu ne mu ne lan? Mu ne affaire bi du dara.
Mais ay détails nii bu ngeen ci dee wax da ci danaan patt jàpp ci ñàmburam.
Day rasu.
Bu ngeen dee wax ci sport nag te daal di jóg toog defaraat toogaayam. Moom ci yooyu lay sawar. Mais heure boo ko indilee détail, am na télévision yoo xam sax dañ koy invité temps yi wala yeneen kii. Te daf may wax ne ma non, bu ma demee dañ may jal ci ay kaw nit te père loolu du sama cër quoi.
Ndeysaan.
Waaw, fi ma toll ci sama niveau waruma nekk kuy détaillé quoi.
Ndeysaan, ñu moo ko Eumeu Sène ñoo bokk salle bi ñu entraîné.
Moo ko Eumeu Sène ñoo bokk salle bu ñuy entraîné, dañuy waxtaan, dañuy gisee.
Borom salle bi tey daf ma woo ci suba gi am na ko metti.
Non, chaque matin ñooy nekk.
Grand laay DV Sport fële. Dafa am lu ko metti.
DV Sport Foofu la ñuy nekk nag chaque matin ñoom ñaar. Léeg-léeg bu may jokkoo rek bu paree danaan ma xaaral ma jox la grand bi ëmb mi ngi nii.
Macha Allah.
Donc mbir la moo xamante ni na ko ñëpp jëlee rek ni ay nit yu doon waxtaan la, ay nit sat ka mu doon waxtaanal defuk caay-caay génne ko tasaare ko ci réew mi, mais du loo xamante ni war nañ ko mën a jël mu nekk actualité.
Macha Allah.
Bi ci gën a garaaw daal mooy fii ñu toll nii làmb ji dañ ko tëj. Lan moo tax ñu tëj ko? Lu ci bari ay wax la. Parce que da ngay gis ku bokk ci làmb, maanaam nga toog si caru gar di ko siyee, bu caru gar bi fàqee ci suuf nga jëm. Man dama jàpp ni fii nu toll nii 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 nii, li tax ñu tëj suñu làmb ji ak cause bi tax ñu tëj ko, ñun ñi acteurs yépp ci lañ waroon di waxtaan, waaye dañ koo jël teg fële, daa di indi loo xam ni dafa dem ba yow da ngay xam ni waa làmb bu ñu leen tëjee sax dañ naan ndokk ñaari ndaanaan ñaari xale buñ demee ba toog jàkkaarloo di saagante, dañ naan kon waa làmb indiscipliné bi ñuy wax si ñoom mi ngi nii.
Tega sa baaram foofu.
Donc yooyu daal nañ ci waxtaan nan la ñuy def pour làmb ji ubbi, nan la ñuy def pour ministre bi comprendre ñu, nan la ñuy def pour police xam ni seen njaboot la ñu nekk. Yaakaar naa ne acteur bu nekk ci làmb ci loolu nga war a waxtaan, mais pas di polémiquer ay diw nee na ma yaama ni foofu lañ toll. Parce que tey ñaari mbër bu ñu demee bay xuloo, Ñaari mbër bu ñu dem, ñaari mbër bu ñu demee bay xuloo.
Daan na ma wax fi mu toll nii.
5 jours ngi waxul, 5 jours, 5 jours.
Tega sa baaram foofu. Serigne Mbaye, dégg nga audio yi?
Billaahi yaa ma lakkal.
Appel bi.
Non.
Appel la bu ñu enregistré. Lan moo ci sa gis-gis?
Lamine, dégg naa audio bi, déglu naa ko ba mu jeex tàkk wax ji, mais la mag ma waxoon rek, nee na bi ma jamee ci biir xare bi daanu, waaye ba ma gestoo ba gis ki ma jam ci laa daanu.
Kañ ko waxoon fii wax ji?
Kenn du
Gis nga Lamine, li weex lépp du suukar. Man Lamine du ñëpp laay wax, am naa ay wëllëre, am naa ay am di jàmm, mais bu dee xarit benn laa ci am muy maître Amadou Dieng, parce que mooy sama homme de confiance.
Ndeysaan.
Samay këyit sax moo ko yor.
Ndeysaan.
Lamine, ku bàyyiwul koo jot waxal, doo jug ci fakkastaloo say kaddu wala say audio ci mbedd mi. Am na ñoo xam ne waa ji lan la jublu ci li laa bëgg xam.
Vraiment.
Dara.
Dara.
Lum ci jublu, lum ci am?
Bon rek.
Lan la ciy gañe?
Dara. Buzz.
Dara.
Jaxase ay nit.
Wallaahi.
Tas penc mi. Xam lan lay fan lay invité Reug Reug na doon gentleman, bàyyi mu sedd, jëlale, jéggale, xam ni Eumeu Sène grand la, xam ni Eumeu Sène mentoram la, te Eumeu Sène daf ko jox cër, daf ko respecté. Ndey kumba dafa wax bu am solo, nee na Eumeu Sène mbëri Pikine yi nañ ko delloo njukkal. Eumeu Sène li mu taxawee ci combat bi, boo xoolee sa yaram day daw.
Tax wax na ko sax.
Eumeu Sène waxuma la sa ay sarax ak yooyu yim ci def, yooyu kenn waxu ko de. Mais Eumeu Sène boo bi Ama di bëree mook Ama ñu sëgg, boo doxante woon nga wër Eumeu Sène filmer ko nii te gisul la discrètement, di nga xam ni Eumeu Sène mi dafa jël combat bi au sérieux. Kooku dina yéene Ama Baldé ay ñaawteef wala ay affaire. Koo xam ne dafa ànd ak moom de ci commencement ba kerek Ama Baldé ñu koy lëng, ñu ànd ak moom ñibbi. Lamine, nit ñi nañuy xool lu rafet ñu du ko def.
Wallaahi.
Nañuy xool lu rafet ñu du ko génn. Am na ñoo xam dañ leen war a fay pour nu wax, mais am na ñoo xam dañ leen war a fay pour ñu noppi. Barki Seydi Aboubacar, réew mi nag moo jaxasoo ba ki war a wax fi mu toll nii ak ki wërta wax ñu leen di jaawale. Am na benn waay bu ma seet bu ma lire léegi ci commentaire, mu ni waa ji bu dee Italie la ne, nan ma wax fu mu mën a ne ci Italie, ma fekk ko fa léegi man ak moom ñu jàppante.
Waaw, nañ ko wax bu dee fa la ne kay.
Am na nag koo xam ne nee na Na Eumeu Sène porte plainte, mais Eumeu Sène na bàyyi mu sedd.
Na bàyyi mu
Parce que lii du waxi dara. Lii ay waxi kasaw kasaw la. Ay waxi ñàkk fayda la, du ay waxi dara.
Jarul porte plainte, waaw.
Eumeu Sène dina yéene Ama Baldé lu bon. Eumeu Sène dina yéene Reug Reug lu bon.
Macha Allah.
Am na droit nag wax ci Franc parce que champion la. Mbër mu nekk yàgg nga guy gi nii champion la, xam na li may wax bu baax a baax a baax. Combat yàgg naa am mu toog analyser ni lii de bu doon mën a dinaa ko daanele nii.
Démb démb rek.
Waaw.
Ruslu na de, waaye waa ji daal moom yàlla weere la ci jublu, yàlla na ko yàlla weer.
Dëdul loolu, damaa bëgg xam Lamine lan la ci gagné.
Dara la ci gañe Saay saay.
Gañe wu si dara.
Maître Amadou Dieng sa xarit mu ngi lay seetaan.
Ñu ngi koy Macha Allah.
Maa ngi koy nuyu de passage. Wax ni
Ak alaaji Jibi Jamu baax.
Macha Allah.
Jibi Jamu baax ma macha Allah.
Dinañ ci Aywa.
Kooku daal mooy sama homme de confiance.
Moussa Traoré.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Fekkee nga làmb lu bëree bëri bëri ci démb. Fekk nga lu bëree bëri tey, dinañ ci ñëwaat, mais premier point bi ñuy waxtaanee, dégg nga ko, lan mooy ci sa gis-gis?
Xam nga bi may ñëw sànq daga ne maa fi woyoon.
Loo bari la bari le.
Li nga romb.
Loo moomul.
Mooy wax ji. Parce que en fait, parce que Eumeu Sène, man de xam naa ko, bokk nañu avion di dem Amérique. Mais nit gën ko baax. Am na mbër yoo xam duñu nuyu nit.
Si.
Mais Eumeu Sène.
Taalibe la.
Non, bu Eumeu Sène musuma gis lu mel noonu. Ah, ñoo bokk vol ak ñu waa Viviane bi ñuy dem États-Unis, mais ñëpp la nuyu, jox leen loxo, te boobu dafa am combat, ñu waxtaan ci avion bi. Kon man baax laa ko xamee ak jàmm quoi. Mais li dégg ba wax, gis nga enregistrement moo baaxul. Nit ñi day war xool lu rafet ñu koy def. Mooy li Père Palla wax sànq. Bu njëkk li amul woon. Ah, bu njëkk làmb dafa civilisé woon, dafa neexoon. Mais léegi nag comme réseaux sociaux yi moom ñëw nañ, dafay yàq, ñoom ñoo yàq yëpp. Parce que mooy gars yi buzz lañ bëgg a buzz, te buzz nag moo yàq léegi affaire yi quoi. Buzz, man la moo buzz laa xam mooy lan quoi. La moo buzz.
Kenn xamul lan.
Waaw, man lu ma comprendre quoi, la moo buzz. Pour am benn def benn affaire pour am buzz.
Waaw.
Mais pour lan nga ci gagné lan? Mun nañu gagné dara. Mais daal mooy li suma waa ji wax léegi rek. Eumeu kilifa la. Et puis Eumeu il est mature. Eumeu Sène du ngaaka. Am na loo xam ni moom day bàyyi mu jàll. Ba pare Reug Reug moom it xam nga international la. Reug Reug li muy dégg ci kaw moo gën a metti lii.
Et puis Eumeu waaye xool mu wax ji, man li ma jàpp mooy yéene la doon waxee rek.
Waaw, loolu la.
Nit ku yéene.
Loolu la.
Nit ku yéene Ama Baldé ndam ah.
Waaw, mais Mais Eumeu Sène, Gris Bordeaux bi bëree da ko yéene ndam, koñ lañ bokk dëkk waay, mais moo Aba ñoo bokk quartier.
di joxe exemple ci diggante ak Reug Reug.
Muy Pikine.
Bokk fi ñu juddoo, waaw.
Tey guy gi mii buy Balla Gaye di bëree wala Lac de Guiers, mais ñoom lay yéene ndam. Voilà, mais des fois ñu def ay kii yoo xam ne na leen critiquer, c'est normal. Nit boo ko bëggee da koy critiquer. Loolu la quoi.
Voilà.
Mais man gisuma vraiment ba aw man gisuma aw xamul sens quoi.
Amul sens.
Amul sens quoi, bu yenn kii quoi, amul sens.
Père Mbaye Ngoné, dégg nga liñ fi jot a wax. Yow tamit ana lan moo ciy sa gis-gis?
Waaw.
Yàq der gi bari na. Tasu mbokk, jaxase ay nit, yàq relation.
Dafa am way woo xam ne su ma ko déggee ba way wi jeex, dafa am benn parenthèse boo xam ne moom moo ma ci doy, moom laa ciy topp. Ñu ne nit ki lay wut, bëgg sa torox tànde, seet seet fu mu jaar amu ko, daan na xool ke la gën a jege mu jaar fa ba yàqal.
Waaw.
Te doo ko ko fooge.
Dëgg la.
Eumeu Sène, Ndey Kumba Fall wax na ko, Pikine gépp war na ko jox cër.
Wallaahi.
Waaw.
Loo doonu taalibeem doo doon sëriñam.
Mukk.
Mansour Diop depuis Italie yaa ngi may dégg. Eumeu Sène tarbiyu na la, ngay entraîné mu dem wuti ndox ñëw indi daal lay jox, nga pare mu téye sa yére daal koy ëmb buub ko daal di topp sa ginnaaw. Balla Beye numéro 1, Eumeu Sène tarbiyu na ko. Mohamed Ndao Tyson, Eumeu Sène tarbiyu na ko. Ñooñu ñëpp ku ci nekk Eumeu Sène dafa doon sa taalibe di la topp, moo tax mu mën a bëre nii, mu mën a bëre nii.
Ñoom Baboy ak ñëpp. Wallaay.
Doon na xaritu Baye Mandione ci Caaroy Géej, te Baye Mandione ak Reug Reug benn nanu doon yi déggante di wootante.
Wallaahi.
Omar Kane, sa baay bëri na sama kanam, magam bëri, dóor Robert mu daanu, dóor Mbaye Gueye le tigre de Fass mu daanu ci sama kanam, jàpp dem si yàlla sa boy bambara daal di koy daan, téye booy remarque dóor ko keroog tànk yi dafa laxasoo remarque, te moo leen ëpp ñoom ñëpp. Maamam sama place la daan jaar, fa paa la doon toog, ndax tool baa nga ca kanam toolu maamam Baye Modou Kane. Su góor gi Abdourahmane Ndiaye mësaana bàkku daat ne Modou Kan néegi caaro yi. Mu ne ma billaay waxul dëgg. Ma ne ko ah? Mu ne ma wallaay waxul dëgg. Puut nanu bëree. Dafa daw ne ma coppet yëndu ma, ma di ko nappatu di ko tëru, mu roccet génn, ma dóor sama benn baaraam suuf, mu daw ba ma fa. Mu ne ma xool ko ci diggante ba ngóor. La muy wax ca ngóor moo am sama digganteeg moom. Ma ne ko an ci naka? Mu ne ma sa maam yëlli ma ne la ko tëggoon ca njaareem.
Oh.
Ba mu fa jógee dafa bàkku daal ne laaj leen ma sama tàkkusaan dama demee njaareem. Laaj leen ma man nu ma def ak ngóor. Mu ne ngóor cagin néegi njaareem. Dërëj dama ne dërëj ngóor ak waset dama ne waset ngóor ak lëfëñ jëngóor ne lëfëñ. Mu ne keroog bàyyi buur sax damaa mere. Ne séeréer si naan xoy ki njaay xoy ki. Naan waaji waaji waaji.
La ilaha illallah.
Te loolu làmb la woon.
Làmb la woon.
Eumeu Sène dëgg la de, baayam takkul ngemb. A paala xam ne li may wax. Waaye il a fait l'armée. Génn armée. Ñëw Pikine, mbër musu koo duma, mbër musu koo yab, kenn mës fee ñemee xeex ak moom. Boppam boobu dóor na ci ay nit mbëkk ba tàyyi ñu daan suuf. Barke borom Tuubaa Mbàkke. Du ma tudd turu baay nag.
Waaw.
Waaw.
Ndax làmb da koy soxla. Mais lii may wax, bi bàyyam génnee armée, dafa def plomberie sanitaire. Bàyyam ab seex la.
Cey.
Ma fekkee mu xeex ak ñu bari, moom bàyyam bokkoon ñi ci gën a am fit ci Pikine.
Uppercut la daan xeexe.
Ku ne xam na ko.
Ndeysaan.
Eumeu Sène, góor gi ñu ko tuddee, mi ngi dëkk Pikine ci booru kër ñoom Pape Si, jàkkaarloo kër góor gi Elimane Diokh. Ñu koy wax góor gi Eumeu Sène, nekkoon borom këru yaay Koddu Jóob ca Pikine. Bàyyi Eumeu Sène nekkoon na ca kër gooba. Ñoom ñëpp mu tarbiye leen. Ba mu fay nekk boobu Fallaye toxu seegul ci kër gi nga xam ne fii la Ama Baldé dëkk, muy fii. Fallaye dëkkul woon foofu. Fallaye mu nga dëkkoon ca marché Seng, ndax marché Seng doonu toon ab marché, làmb la woon. Góor gu neex Baye Taala Ba doonoon ab chauffeur moo ko daan organiser. Nga xam ne boobu Pikine soo dee xool xëy na xam naa daal ba Papa Balde juddoo fa, mu nga juddoo ca booru marché Seng ca kër Fallaye gu njëkk ga. Ba léegi soo nee mbaarum Fallaye nu woon la ko foofa ca ginnaaw marché Seng, boobu marché ba amugul. Fallaye ñëw, Fodé Doussouba moo ko fi indi, mu ñëw ba mu nee cëpp rek benn mbër ko njëkk a daan, ndax boobu Fallaye xamu ko, nu koy wax Góora Gueye. Góora Gueye mi ngi dëkkoon Pikine ci kër gi jàkkaarloo kër ñoom Salif Diagne, ancien joueur. Salif Diagne Pikine la nekkoon, ci koñ yaa Mbène Thiam ak yaa Hélène Touma, yoonu école 2 bi. Paa la xam na fi may wax.
Bàjjenu Ndofène Fall.
Mayacine Mar.
Jaraaf, waaw.
Ci koñ boobu la dëkk, DT. Mayacine Mar, directeur technique national. Foofu la dëkkoon, daan football Vasco da Gama.
Vasco cité police.
Booba Tassirou Diallo, magam Ali Diallo ak Chérif Diallo, ñoom ñoo daan ànd ak papay Habib Bey mii, muy Abdou Bey ak Omar Bey. Papa Diop Jéeri Boston di jóge Pikine di ànd ak ñoom Grand Godzilla, ñoom Daaro Yaay Mati, di dem Pikine, di dem Caaroy Géej, di daje ak waa Caaroy Géej gi, ñoom Ndaata Ceemarga, ñoom Jacques Dutronc, ñoom Serigne Ndogal Mar, ñoom Papa Kane ak ñoom Ablaye Diouf Fall ak ñoom Ablaye Kebe. Ablaye Diouf Fall mooy papa Baye Mandione. Ñuy xeex ci kaw pont bi, boobu pont bi dammagul. Am fa grand bu neex Toto, xeesoon pecc, mën a napp. Amoon fa tamit beneen grand bu neex Pape Ndiaye muuma, ab muuma la woon bu mënoon napp sax. Burxaan Wàdd xam na lii may wax. Kon Eumeu dafa dëkk diggante Pikine ak Caaroy. Te Reug Reug bul def loolu muy dara. Bul jàpp loolu. Eumeu teg ko fa nga ko gënoon a teg. Eumeu nag na nga teey. Ton ami ou la personne qui t'aime, c'est la personne qui, dans les moments les plus difficiles, vous partagez ensemble le bonheur et la souffrance. Waaye kooku de du xarit. Ki nga doon waxal. Yow xam nga ko, yow leer na la ne ki nga séqal wax ji xam nga ko. Tu mets un croix, nga bloqué ko, jeex na ci këru àdduna. Dina metti nag lu mel nii su amee. Moo tax ngay woo nit doo ko jël, nu naan ah nit léegi dafa effronté. Léegi dafa yëkkati niveau am.
Dëgg la.
Léegi dafa nekk ci beneen level.
Dëgg la.
Non, kii mel woon nii. Déedéet, ragal rek la.
Yu mel nii Yu mel ni rek.
Nit da ngay ragal.
Wallaahi.
Ëmma nit day ragal. Ëmma kéwél gu ci dul foog doo doon ak sand.
Te kéwél day foog. Ragalal, moytul, dawal, bul jegee ci kenn, teel sa bopp. Ndax am na ñoo xam ne sëb jël dong na ñuy séentu. Sëb jël ci làmb wala sëb jël ci làmmiñ. Te déjà am nañu sëb jël ci làmmiñ. Ndax fa tilib naa egg am naa ab saabu àggu fa. Te ki def lii de wallaay def na loo xam ne wallaay wallaay def na loo xam ne lii mooy wor.
Waaw waaw.
Lii mooy wor.
Père ki est-ce que du rambaaj?
Lii mooy wor ndaxte sëñ Touba Cheikh Abdou Lahad dafa toog ca tool ya belel. Daal di am jenn waay ju ñëw daal di jël ak sendal. Daal di koy def dëpp ko jël ab bant yeew ci buum gu gudd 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 maasale ba mu maase. Mu jël gerteem def ci, jël ndox def ci, jël pepp def ci, dem toog. Sëñ Abdou Lahad toog di xool rek fi mu toog ci keppaar gi. Fa mu toog ne xët yi di wàcc, pitaxi mareem yi di wàcc, picc yi di wàcc ba mu fees dell dell, mu ne ko rek daal di koy xëcc, mu ne mbëpp ci seen kaw. Mu daw daal di tiqat tiqat ñëw ba mu mat paan, mu ni ko sëñ Abdou Lahad daa koy gis nga li ma jàpp ci ay xëti ak li ma jàpp ci ay picc. Sëñ Abdou Lahad di ko xool ba ci yàgg daal koy ne dara gënu koy wor.
Allahu akbar.
Dara gënu ko di ay wor. Jàpp njanaaw di ko nax. Suyal ko pepp. Defal ko ndox.
Këppatal.
Defal ko lépp.
Di ko trompé.
Ba mu taxaw dugg.
Lay war.
Ndekete yow tegaloo ko lekk pour.
Kii de ku yàgg këppatal la ngi nii. Ngone su yàgg
Wax na dëgg, këppatal la wax.
Këppatal waaw.
Mais nag maa ngi nuyu Beuz.
Waaw.
Maa ngi nuyu Beuz de.
Waaw.
Waaw, sama doom la Beuz. Daf maa bëgg.
Ndeysaan.
Am na ku nekk ba Europe. Ba Europe la nekk. Un grand entraîneur. Ñoo nekkoon ensemble Iba Mar Diop. Ndax boobu maa ngi def athlétisme. Amadou Diaba ma nga foon. Lamine Ndaw nekkoon sunu entraîneur. Mais moom mu nga UNICEF bu Paris, ñu koy wax Moussa Fall.
Moussa Fall.
Moussa Fall waaw.
Moussa Fall fii la dëkk. Kooku surtout Birima Maawo Ngoone Fall la. Moom Moussa Fall kooku doonoo yàgg man ak moom depuis le bas âge. Moussa maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa UNICEF yëpp yëpp yëpp. Maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Mais daal xam naa ne combat yàgg naa am yoo xam ne xoola Paala ni mu jegee Reug Reug, xoola Paala ni mu jegee Boy Niang, xoolal ki yor Boy Niang, xoolal ki nga xam ne moom mii moo yor Reug Reug, ñoom ñaar nu demee te kenn ragalu ci sa morom. Yàlla rek na muy indi.
Macha Allah.
Daal di teg.
Macha Allah, loolu am
Yàlla rek na muy indi daal teg. Nga xam ne histoire dafa yàgg. La preuve année pas la des na tuuti ci kanam ndax defoon nan ko fi, defoon nan ko fi, génne ko fi. Muy jëmm joo xam ne moom nañuy wax Pape Thiam. Ba Pape Thiam moomu ñu gën koo xam ci Pape Thiam Fajar.
Waaw.
Pape Thiam Fajar mi ngi dëkk Pikine Printania ca kaw.
Waaw.
Ca booru poste courant ba. Printania ba nag dafa yàgg.
Yàgg.
Waaw, yii loolu ca Pikine gu njëkk laa la. Pikine en 1966. Premier festival mondial des arts nègres. C'était en